Ci réewum Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Golf, mu amoon benn couple bu bëggante woon lool, muy Souleymane ak Eva. Souleymane dafa bëggoon soxnaam ba su daan dem liggéey ji moom rek la daan xalaat. Ñoom ñaar ñi ngi marié woon ci lu ëpp 4 at. Ñu amoon benn doom bu góor bu ñuy woowee Cheikh Tine. Waa famille boobu doon dund ci jàmm ak salaam, bëggante woon lool. Temps yooyu noonu Eva mi ngi ëmboon ba diis. Jëkkër ji saay su daan nekk ci këram da daan toog ci wetam, uuf ko, daan ko neexal, di ko woyal. Loolu noonu yëpp mu ko doon def rek pour jabar ji am mbégte. Mu amoon benn bés Souleymane di préparer dem liggéey ji. Mu ñëw ba ci soxnaam, foon jëwam, te ay loxoom, ne ko: "Lépp loo bëgg rek wax ma ko. Man Souleymane dinaa la toppatoo, aar la ba keroog sunu doom ji di juddu. Yow yaay sama xol te mënuma dund sans yow. Ni ma la bëggee nii mënoo ko sax comprendre." Eva mi nga xam ni moom it dafa bëggoon jëkkër ji lool. Mu nekkoon di ko xool, di muñ, di ree, ne ko: "Soo ma ko waxul woon sax xam naa ko." Souleymane jël ko seere ko ci ay loxoom bu baax a baax. Eva ci côté muy continuer di ree reewu mbëggeel ak mbégte. Souleymane ne ko: "Sama xol, xamal ni bés boo amee doom dinaa la jëndal beneen oto bu bees." Eva ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool. Mu gënoon a kontaan, kottu jëkkër ji di ree ci kaw. Teg si ne ko: "Yow yaay jëkkër ji gën a baax ci àdduna bi, mon chéri." Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Souleymane génn kër gi, dugg ci otoom, dem liggéey ji. Moom Souleymane mi ngi nekkoon commerçant importateur bu mag, maanaam da daan importer ay bagages Chine, Sénégal. Mu yoroon ay magasin yu bëree bëri, wante tamit yoroon alal lool. Souleymane ba mu nekkee ci bureau di signer ay dossier, ci lañ ko woowee téléphone, wax ko ne ko bato bi nga xam ni moo defoon sa conteneur yi dafa suux ànd ak produit yi nga importé woon yépp. Teg si ne ko ñi ngi jégalu bu baax ci nouvelle bu naqari boobu. Souleymane ba mu coupé téléphone bi mu jaaxle woon lool. Xaalis bu mu liggéeyoon ay at lépp naax saay. Fi mu toog noonu kanamam triste woon lool. Moom ci histoire boobu li ko ci gënoon a metti lenn dong la woon, muy: "Soo amee doom dinaa la jëndal oto bu rafet bu cher." Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Sama soxna su baax soosu bëgg maa tas yaakaaram." Ci la demee gisanteeg benn xaritam, expliqué ko lépp li xew ci entreprise am bi. Xaritam boobu boole kook benn borom banque bu mag. Banquier boobu ñu koy woowee monsieur Diatta. Mu wax ko ne ko mun na ko al xaalis gu bëree bëri pour mu mun a soqali entreprise am. Ba Souleymane yegsee ci këram, mu waxtaan seeg soxnaam. Wante Eva d'accordul woon ci proposition boobu. Mu wax ko ne ko soo lebee banque bi, ñoom ngay tàmbalee di liggéeyal. Te li ko gënoon a metti ci banque yi mooy ñoom amuñu compréhension. Suñu waxanteeg yow benn affaire ba bés bi jot fayoo leen seen xaalis, dañuy jël sa bien yi nga amoon yépp, te munoo muusa ko waane ba baab leen ñu delloo la ko. Eva wax jëkkër ji ne ko: "Li la dal nii ndogalu Yàlla la, kon danga war a sante Yàlla. Dama bëgg nga recommencer waat, delluwaat à zéro. Ni nga doon liggéeyee nga yokk ko bu baax a baax. Soo defee loolu mun nga am lu ëpp lii nii sax." Souleymane ne ko: "Waa baax na, dinaa xalaat bu baax ci li nga wax." Teg si dolli ko ci ne ko: "Suma la amul woon xawma fan laay jëm rek." Ba ñu xëyee ci suba si, Souleymane nekkoon ci bureau yore ordinateur am di xool ay solution. Mu gis benn tubaab bu nekk extérieur di ko daan jaay ay bagage. Mu nekkoon di wanteer ay bagage am ci ay prix yu dee. Souleymane bu mu gisee loolu mu nekkoon di ci xalaat bu baax a baax. Ba mu wàccee, avant muy sangu, mu dem waxtaan seeg soxnaam. Eva waxaat ko comme lim ko waxoon ci démb sa. Mu ne ko: "Lu ma lay ñaan mooy bul def loolu. Bul dem ci banque bi naan dangay leb. Soo defee loolu ay rëccu rek la ci fekk." Mu yokkalaat ko ci ne ko: "Occasion yu mel nii dinga ci dalaat léegi rek. Yow jàmbaar nga te liggéeykat nga. Soo góorgóorluwaatee fi ak 2 at, li nga ñaaxoon lépp dina ñëwaat." Ba ay guddi yooyu jotee, Souleymane tëddoon ci lal bi, mënul woon a nelaw. Mu nekkoon di xalaat ay magasin am yi, wante tamit di xalaataale abu banque bi xaalis. Teg ci doon wax ci xelam naan: "Su ma jëndoon marchandise tubaab boobu noonu, duma mësati am sama àdduna problème mu xaalis. Te tamit sama soxna mun naa ko jëndal oto bu dàq sax bi ma ko digoon." Souleymane xalaat yooyu noonu mu doon xalaat taxoon guddi gi yépp mënu ko woon a nelaw. Ba mu xalaatee lu yàgg yàgg, ci la décidé ni su yeewoo day dem àbbu ji xaalis ci banque boobu. Te tamit du ko wax soxnaam ndaxte du mësa nangu décision boobu noonu mu jël. Mu bëggoon ko defaral surprise, teg ci wan ko ne ko dafa juum ci banque yi. Ba ñu xëyee ci suba si, Souleymane nga xam ni li mu nelaw matul sax 2 waxtu, mu teel a jóg, sangu, dem direct ci banque bi. Ba mu demee waxtaan ak monsieur Diatta, mu aaloon ko xaalis gu bari woon lool. Souleymane tayle entreprise am, këram ak otoom. Ci tegaatee ay 2 fan yooyu, mu.
Mu jëndoon marchandise yu tubaab bi doon jaay, teg ci loué benn entrepôt bu mag a mag pour nga xam ni 20 conteneurs yi su ñëwee dina ko fa mën a wàccee. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Souleymane transitaire am bi woo ko ne ko bateau bi doon andi sa marchandise yi dafa amoon problème mu technique, ba mu demee ba ci digg géej gi dafa suuxaat. Souleymane waddal téléphone bi, jaaxle woon lool, teg ci tee gémminam di wax naan: "Man lan laa def Yàlla? Lan laa def ba mérité woo lii? Lii mënula nekk ñaari yoon." Mu for téléphone am, gaawantu dem dugg ci otoom, jubali direct ca kër ga. Waaru woon lool. Ba mu yegsee teg saaga, mu wax soxnaam ne ko: "Waaye dina lii lépp waxoon nga ma ko, ñàkk naa lépp léegi, ñàkk naa samay entreprise, sama kër ak sama oto, léegi xawma fan laay jëm." Eva ba mu ko déggee muy yuuxu, mu tiitoon lool. Ci la ñëwee ba ci moom ne ko: "Toogal ta nga wax ma lan moo xew." Souleymane ne ko: "Banque bi lim ma lebaloon mujjoon naa koo jël, magasin bi, kër gi ak oto bi moom laa garanti woon. Loolu noonu yëpp ma def ko pour rek jënd bagage yi ma la waxoon. Léegi nag conteneur yooyu noonu suux na ci géej gi." Soxnaam soosu ba mu déggee ay kàddoom, mu amoon yërmande lool ci moom. Mu ñëw ba ci wetam, seere ko naan ko: "Muñal, ndogalu Yàlla la." Wante tamit teg ci ay rongañam di génn bu baax a baax. Ba nga xamee ni nag ay 30 simili yooyu jàll na, Eva toog ak jëkkër ji ci néeg bi ne ko: "Lii lépp waxoon naa la ko, lan moo tax déglu woo ma? Lan moo tax nga def ko sama ginnaaw te waxoo ma dara? Léegi li nga def nii, xoolal conséquences yim ñu indil, ñàkk nañ lépp." Ba ay guddi yooyu jotee, Souleymane di juut juuti ci lal bi, mënul woon nelaw. Teg ci mu xoolee noonu ba bërsëk. Ba ñu xëyee ci suba si, mu defar woon ba rafet, teel a génn kër ga pour xooli ji ndimbal. Mu dem gisi ji ay xaritam yi mu yàggoon a àndal, wante kenn ci ñoom bugg ko woon a jàppale. Ñenn ñi di lay naan ko temps yi affaire yi dafa dëgër. Ñu ci des bañoon ba tëdd ci suuf ne ko: "Wóorul nga fay ma." Pourtant xaritam yooyu ñoom la daan àndal suba ba ngoon. Suñ daan am ay problème ci seen entreprise, Souleymane da leen daan jàppale. Tey mu soxla seen ndimbal, ku ci nekk ci ñoom daw sa responsabilité. Souleymane jaaxle woon lool. Teg ci mu toogoon ci mbedd mi ci benn banc public di xalaat. Mu tàmbale woon di rëccu bu baax a baax. Ni muy nekkee noonu di xalaat, mu am ku ñëw ci xelam. Ci la demee direct ci kër kooku noonu ñuy woowee Baba Ndoy. Baba Ndoy moomu nekkoon benn waay bu amoon xaalis. Képp ku daan am problème mu xaalis, ci moom nga daan ñëw mu régleel la ko. Wante ñu bari ñemewuñu ko woon ndax dañ doon wax ni waa jooju dafa ñeme woon ay affaire xërëm. Souleymane daan na dégg rumeur yooyu ñu doon wax ci moom. Moom bëggul woon ay affaire xërëm, wante waxtu woowu fekkoon na mu jaaxle woon lool. Jànk yi entré ko ci salle bu rëy bi. Mu nekkoon salle bu rafetoon lool, ngande woon, bari ay meubles yu cher. Bañ ci tegee ay 5 simili yooyu, waa ji ñuy wax Baba Ndoy dugg ci biir salle bi. Mu toog ak moom. Souleymane nettali ko jafe-jafe yi mu doon dund instant yooyu. Teg si ne ko: "Dama bëggoon nga al ma xaalis. Su ma réglé mbir yi may jànkoonteel nii, dinaa la fay sa xaalis ba dollil la." Baba Ndoy tontu ko ne ko: "Soo bëggee, mun naa laa may sa xaalis bi may àbb noonu, wante pour ma def loolu, il faut que nga ñëw bokk ci sama groupe." Souleymane xawoon a jaaxle ne ko: "Loolu groupe lan la noonu?" Baba ne ko: "Dama bokk ci benn secte bu puissant, bu am doole lool. Ay jinne yi nga xam ne képp ku bokk ci man dañ lay aar, te bu boobaa soo ci bokkee da ngay liggéey tuuti di gañe lu bëree bëri. Am na say xarit yi nga xam ne romb nañ la lu bëri, ñooñu noonu ñëpp ci secte bi lañu bokk. Bañ fiy ñëw di ma gis, ñoom ñëpp dañoo amoon ay problème mu xaalis, wante waxtu yi ñu toll ñeewuñu sax président de la république." Baba Ndoye ne ko: "Ñëwal nga bokk ci sama clan, di nga am alal gu bëree bëri te tamit dinañ la aar." Wante Souleymane dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Mu wax Baba Ndoye ne ko: "Alal jaraluma yenn yi. Su ma naree sacrifier ay nit ma dee ci ñàkk, moo ma ko gënal fuuf." Ba Souleymane waxee kàddu yooyu noonu ba pare, mu won ko ginnaaw dem yoonam. Ba si di dem, wante tamit semaine yi di dem, teg ci gaawoon lool. Souleymane mi ngi toogoon benn place, waaru woon lool, xamul woon lu muy def. Mu mujjee woon a jaay oto jabaram bi pour fay yenn bor yi. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, banque bi mu leboon xaalis ñëw saisir ay entreprise am. Souleymane gisanteeg directeur bi pour mu bàyyi ko kër gi, may ko tuuti temps mu lijjantil ko xaalis bi. Wante directeur bi dafa lankoon ne du déglu loolu. Mu sukk ci suuf di ko baab pour mu mayaat ko 2 fan. Directeur bi tontu ko ne ko: "May naa la 2 fan, soo indiwul xaalis bi dinaa yónnee ay huissier ñu génnee la ci kër gi." Bañ ko mayee 2 fan yooyu, mu jaaxle woon lool. Mu dem gisanteeg waat xaritam yi ko jànni woon. Mu nekkoon di leen baab pour ñu dimbali ko, wante xarit yooyu dañoo bañoon ba tëdd ci suuf. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Nga xam ni bés boobu la huissier waroon a ñëw génnee ko kër gi. Souleymane nga xam ni dafa xoole woon guddi ba bërsëg. Mënul woon a nelaw ndaxte problème yim doon jànkoonteel noonu. Ba mu xalaatee ba sonn, xamul lu mu war a def. Mu ñàkkoon pexe lool. Si la décidé dem si Baba Ndoye. Moom bëggul woon bàyyi soxnaam si nga xam ni dafa ëmboon ba diis, ak doomam bi nga xam ne xale la, xamul dara, ñoom ñaar ñuy souffrir, di dund ci ndóol gi nga xam ne xamuñu ko woon te tamit tàmmuñu ko woon. Souleymane nekk di xalaat xarit yi nga xam ni jàppale woon na leen. Si lay doog a xamee ni ñooñu dañ ko toppoon rek ndax seen intérêt, ndaxte instant yi mi ngi dund lu metti te kenn ci ñoom nangu koo jàppale. Xalaat yooyu mu doon xalaat ci xaritam yooye taxoon mu gënoon a am envie dem ci Baba al ko xaalis. Ba ay fajar yooyu jotee, Souleymane dem gisanteeg Baba Ndoye ci biir këram. Mu wax ko ne ko pare na pour bokk ci groupe am, wante instant yi ñu toll nii dafa urgent, amul temps, ndaxte UC lee ñu yegg ci génnee njabootam ci biti. Xaalis bi daf ko soxla léegi léegi sax. Baba Ndoye muñ di ree ne ko xaaral tuuti ma am li ma vérifier. Baba dugg ci néegam, yàggoon fa lool. Bañ ci tegee ay 20 simili yooyu, mu génnee benn seetu ak benn bant. Mu jox Souleymane bant bi ne ko jël ko nga dóor ko ci seetu bi ñetti yoon. Soo paree nga naan ndox bu nekk ci pot bi. Souleymane def li ko Baba Ndoye wax. Mu jël bant bi dóor ko ci seetu bi, teg ci naan ndox bu nekkoon ci kaas bi. Ba mu defee loolu ba pare, Baba Ndoye tàmbalee di ree. Mu yëkkati woon ñaari valise xaalis yu nekkoon ci suuf jox ko ko. Souleymane téye ñaari malet yi di ko xool, jaaxle woon lool. Mu xool ko ne ko kon affaire bi lii dong la woon. Baba yëngal bopp bi ne ko waaw, lii dong la woon. Teg ci di xaaxataay, tourné dem yoonam. Souleymane jël ay saagu xaalisam, moom it mu tourné dem yoonam. Mu amoon mbégte lool di dox di ree ci kaw, wante tamit di wax ci xelam naan lu ñuy wax ci Baba Ndoye du dëgg, du xërëmkat. Souleymane dem fay ji banque bi, réglé borom yépp. Mu jëndaaleel soxnaam oto bu rafet. Ba mu yegsee ci kër gi, mu kontaanoon lool ne da ko koy defaral surprise. Mu changé woon doxalinam, di bonde ci couloir bi, teg ci di siñ ba ñi di ree rek. Ba mu yegsee ci salle bi, mu gis soxnaam toog ci moquette bi di jooy jooy yu méttee metti. Souleymane xawoon a jaaxle. Mu gën a jege ci gis soxna si tee seen taw bi, seere ko ba mu dëgër, di jooy jooy yu méttee metti. Souleymane ba mu gisee loolu mu tiit, daaneel saagu xaalis bi mu yoroon. Mu dem ba ci doom ji, tee ko di vérifier ba xam mi ngi dund, wante booba fekkoon ni xolam taxawoon na. Ñi ngi nekkoon ci tàngoor gu metti, wante yaramu doom ji mi ngi tàmbale woon di sedd ba pare nooyatul benn yoon. Bañ ci tegaatee ay ñaari simili yooyu, seen taaw boobu génnoon àdduna. Souleymane di yëngal doom ji naan ko jugal, ñëw naa, xanaa namoo ma woon. Wante waxtu woowu fekkoon na mu trop tard. Seen mennum doom bi ñu amoon noonu faatu na. Souleymane bët yi xonkoon cuur, feesoon dell ak ay rongoñ. Mu tourné ci soxnaam ne ko lan moo xew? Lan moo tax ba mu feebaree yóbboo ko hôpital? Lan moo tax woowoo ma ne ma sunu doom dafa feebar? Eva moom it di jooy jooy yu metti ne ko man maa nekkoon ak moom, mu nekkoon sama wet di waxtaan ak man. Mu jékki-jékki tàmbalee di yuuxu, ma ni ko lan moo xew? Si la joxonee baaraamam ne ma xolal jaan bi. Ma xool, gisuma dara, pour man day foo rek. Mu jékki-jékki di gën a yuuxu naan beneen génn na. Ma xool foofu noonu yëpp, gisuma dara. Si laa ko kottee, seere ko ci samay loxo ne ko yaa ngi may bëgg a tiital, lan moo xew? Mu ne ma jaan yi doon na ñett léegi, ñu ngi nii di ñëw ci sama wet. Si noonu mu tàmbalee di jàpp baat bi ba daanu ci suuf. Ma tee ko ci samay loxo, jaaxle woon lool ba keroog muy dem bàyyi ñu fi. Eva ay rongañam feesoon dell ci ay bëtam, teg ci mu nekk di yokk ay jooyam. Ba pare doon wax naan li ko dal noonu lan la woon, dañoo liggéeyoon doomam wala loolu lu mu doon. Mu nekkoon di posé wu ay question yi nga xam ne amul woon benn réponse. Souleymane moom it mu waaru woon lool, wante tamit mu tàmbalee di xalaat li ko Baba Ndoye doon defloo. Mu nekkoon di xalaat wante di wax ci xelam naan est-ce que du loolu, est-ce que du Baba moo sacrifié doomam ba mu faatu? Tamit Baba waxu ko woon loolu, waxu ko woon ne ko soo bokkee ci sama groupe sa doom dina faatu. Souleymane doon wax ci xelam naan lan laay doyee xaalis boo xam ne sama famille du ci lekk, du lii laa waxante woon ak Baba. Souleymane jóg jël saagu xaalis bi. Xolam tàngoon jër, mu meroon lool, muy waaxu waaxu yu metti jëmale ca kër Baba. Ba mu ñëwee ba jàkkaarloog moom, mu yuuxu ko ne ko dama bëgg nga jël sa xaalis, soxlootuma ko. Soo paree ci loolu nga delloo ma sama doom, maag yow waxante wuñu woon ak loolu. Souleymane jékki-jékki bët yi taa di génne ay rongoñ. Taf-taf mu wàññi xadar gi mu nekkee woon.
Tàmbalee di baab paa bi pour mu delloo ko doomam. Baaba xool ko di muuñ di ree ne ko: "Fii dara doonu fi neen, dara garaati yu fi, te il faut que nga xam benn affaire: du man maa rey sa doom, yow mi yaay ki ko sacrifié. Ba nga jëlee bant bi dóor benn yoon ci seetu bi boobu, nga yabalee benn jaan mu dem fekk ko fu mu ne. Sa ñaareelu dóor bi mooy ñaareelu jaan bi. Ñu ni déet waaye nga yónnee ñetteelu jaan bi. Ba nga naanee ndox bi ma la joxoon, nga wax jaani ñu song ko. Léegi expliqué naa la mbir yi nu mu demee, kon xam nga ni yow yaay ki rey sa doom. Pour wax la dëgg, su ma ko mënoon a dekkilaat sax duma ko def, ndaxte man sacrifice moo may dundal." Kii di Souleymane nga xam ni mi ngi koy doog a leer ni doomam faatu na, mu sukk ay óomam ci karo yi di yuuxu ca kaw a kaw, di jooy jooy yu méttee métti. Baaba Ndooy jàkkaarloog moom di reetaan ca kaw a kaw. Souleymane ba mu gisee Baaba di ree, mu meroon lool di fëgg karo yi. Moom musul xam ni lii moo ko ciy fekk. Xaalis gi mu soxla woon taxoon xelam lëndëm, te xalaatul woon benn yoon ni doomam lañuy sacrifier. Baaba ne ko: "Danga am chance ba am nga soxna bu ëmb bu nekk ci sa biir kër, mun na la joxaat yeneen i doom. Yow yaa ma tane, xoolal sama kër gi, amuma jabar te it awuma ay doom, wante am naa lépp lu ma bëgg." Baaba ni muy nekkee noonu di continuer di wax, Souleymane dagg ko ne ko: "Soxlatuuma sa xaalis, dama bëgg nga tee lépp. Soxlatuuma sa dara te bëgguma laa gisati ci sama àdduna. Dama bëgg tamit nga génn ci sama vie." Souleymane won ko ginnaaw di dox, mu jékki-jékki mel ni ku paralysé, taxaw benn place mel ni estati. Baaba ne ko: "Soo nangu la jël xaalis bi, sa jabar ak sa doom bi nga xam ne léegi mu ñëw dinañ génn àdduna. Dugg nga ba pare, mënatoo see génn. Gis nga bunt boobu, soo ko paasee ba dem ci sa kër, di nga fekk sa soxna faatu." Souleymane nga xam ni waxtu woowu xolam mi ngi tàngoon lool, mu arrière nànk dugg ci salle bi, toog jàkkaarloog paa bi. Moom instant yooyu lenn rek moo nekkoon ci xalaatam, muy nan la baaba xamee ni jabaram dafa ëmb. Instant yooyu lay doog a xamee ni fu mu dugg noonu baaxul. Ñàq na taawam te am na nu muy demee mu ñàq soxnaam. Waxtu yooyu rëccu wees na, xamatul lu muy def. Ay rongañam tàmbalee di tuuru, mu mel ni xale. Dem yóbbu seen doom gi faatu. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Souleymane xaalis gi mu yoroon mu investiraat ko ci ay entreprise am, ba sax mu des lu bari li mu denc ci banque bi. Soxnaam di Eva jaaxle woon lool ci moom. Mu laaj ko fi mu jëlee alal gi mu yor nii yépp. Souleymane wax ko ne ko benn xaritam bi mu fowandoog depuis xale, nga xam ni dafa ñàkkoon numéro, moo ko aaloon alal googu noonu yépp. Souleymane ba mu waxee loolu noonu ba pare, Eva xelam doon soog a dal, teg ci mu gëmoon ko. Bañ ci tegaatee ay 3 semaine yooyu, Souleymane ay magasin am yi nga xam ne presque mi ngi doon soog a fay seeni bor tàmbalee di soxalee ko bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, ay magasin am doxoon lool, ba sax mu ëppale alal ñi ko fa njëkk fuuf. Nit ñi tàmbale woon di ko bàyyi xel. Bàyyi xel giñ ko bàyyi woon xel taxoon ay rumeur di circuler, am ñu doon wax naan dafa sacrifier doomam pour am alal. Rumeur yooyu noonu ñu doon wax ci mbedd mi dem ba toq ci nopp soxnaam soosu di Eva. Mu tàmbalee di gëm li ñuy wax ci jëkkëram ndax ay comportement am, ndax parfois guddee gim daan guddee wàcc ba pare, saay su ñëwee day wax fii la demoon, bu subaa mu ne feneen. Souleymane daan làqatu di woote téléphone, parfois ay xaaju guddi mu yolleeku nànk génn kër ga. Depuis ba mu amee woon alal ba léegi dafa soppeeku woon carrément. Mu amoon benn xaaju guddi, Souleymane jóg vérifier jabar ji ba xam mi ngi nelaw. Boobu Eva mi ngi doon nelaw nelawlu. Souleymane ba mu gisee loolu, mu nekkoon di yoot bañoon ko yee. Ba mu génnee ci néeg bi, Eva jóg topp ko. Souleymane di dox nànk di xool ci ginnaaw ba xam kenn topp ko. Mu dem ci benn néeg bi nga xam ne avant doomam di génn àdduna da daan ubbeeku, dara nekk fa woon, wante léegi daka daan caabi ba mu dëgër ndaxte daa am lu fa nëbboon. Ba mu ñëwee ba ci pièce boobu, mu tëju ci biir caabi ko. Eva ba mu ñëwee ba ci bunt bi, mu sukk fa di déglu, wante déggul woon dara. Mu yollee ko waat nànk dem ci néegam yeggale ji ay nelawam. Bañ ci tegaatee lu ëpp 30 simili, Souleymane dellu ci néeg bi xool jabaram muy nelaw, mu denc caabi ji ci armoire bi. Boobu Eva mi ngi doon gis lépp, bàyyi ko ci biir. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne Souleymane jël na saagam ba génn kër ga dem liggéeyi ji. Eva mi nga xam ne dajoon na kumpa lool pour xam li nekk ci néeg boobu, mu dem jël caabi ji jubali direct ci néeg boobu ubbi ko. Mu tiitoon lool, nekkoon di hésiter pour dugg, wante mu taq fitam sar ci biir. Ba mu duggee ci biir, mu jaaxle woon lool, wante tamit mu ànd ak tiit gu jéggi dayo.
Bërëb boobu mi ngi xawoon a lëndëm. Lépp lu fa nekkoon ci xeetu tissu ñuuloon kukk, maanaam rideau yi, drap yi ak tuuti ci ay yére yu ñu wekkoon foofu. Bërëb boobu mi ngi ragallu woon, bari woon ay bagage mystique, maanaam ay petaaw, ay ndomba, ay béjjén ak yeneen objet yu ragallu. Ba pare xet gu bon doon gilli ci pièce boobu. Eva lum doon gën a dox di dugg ci biir, xet gu bon googu doon gën a xeeñ. Mu am benn dara bu ñuul bi mu muri, ci la gisee benn cercueil bu ndaw tege foofu. Bam ko ubbee mu gis fa doomam bi génn àdduna ñu tëddal ko foofu. Ci même waxtu woowu, Souleymane mi ngi nekkoon ci otoom di dawal, yeggagul fi muy liggéeyee. Mu mel ni lu sentir loolu. Ci la jëlee téléphone am woo jabaram ba sonn jotu ko. Mu jaxasoo woon loolu wante tamit ànd ak tiit gu jéggi dayo. Foog ni soxnaam daa am lu ko dal. Ci la defee demi tour jëm direct ci këram. Teg ci yokk vitesse am di daw lu bari. Ci même waxtu woowu, Eva mi ngi toogoon benn place di lox. Mu tiitoon lool teg ci di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di yëg ci xolam naqar gu jéggi dayo, ndaxte moom mënul woon gëm ne kii di jëkkëram amoon na responsabilité ci deewu seen doom jooju. Eva tëdd ci karo yi di xaru di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di xalaat wante tamit di wax ci xelam naan lii ku ma ko waxoon duma ko gëm. Souleymane kon xaalis jaral na ko mu sacrifier doomam. Muy wax naan lan moo tax mu may def lii ni mel, man mi nga xam ne dama ko bëggoon wóolu ko. Ni muy jooyee noonu mu jekki-jekki xelam tàmbalee di ñaaw. Eva nekkoon di wax ci xelam naan comme que Souleymane moo dem ba sacrifier sunu doom, man it mën na ma faat à tout moment. Eva jekki-jekki jóg daw ci biir néegam. Ni mu toogee noonu ci lal bi mu jekki-jekki ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Ni muy nekkee di jooy noonu, mu jekki-jekki dégg oto jëkkër ji di gaare ci kuur bi. Eva gaawantu delloo caabi ji fi mu nekkoon, teg ci tëdd ci lalam di yeggale jooyam. Ba jëkkër ji dugg see ñëw ba ci moom laaj ko lu muy jooy. Eva nax ko ne ko dafa glissé daanu ci karo yi, teg ci biiram di metti metti gu jéggi dayoo. Souleymane amoon yërmande lool ci moom. Mu génnee ay frotté ci biir armoiram di ko maaseel yaramam. Eva lu muy gën di xool jëkkër ji ay rongoñam di gën di tuuru. Mu yeggale di ko xool di wax ci xelam naan pourtant moom nit ku baax la woon, lan moo tax mu mel nii tey? Lan moo ko soppeeku loo ba muy faat propre doomam? Moom bëggoon na ay explication ci jëkkër ji, wante daf ko ko ragaloon a wax mu koy faat. Eva jàpp loxoom raay ko, remercier ko, teg ci ne ko baax na, def nga lépp, santiratuma benn mettit ci sama yaram. Souleymane fóon ko ci jo ne ko tëddal nga noppalu ma chérie, ba pare génn néeg bi bàyyi ko fa moom kese. Eva toogoon benn place, bëggatul woon dara ci kër gi. Mu nekkoon di xalaat génn kër gi dem feneen, wante xamul woon fan la jëm. Moom xamoon na ni su demee ci kër ay waajuram, Souleymane dina ko jëlsi, ndaxte papaam ak yaayam dañoo yàgg a tagg jëkkëram jooju. Souleymane da leen di toppatoo, di leen defal lépp luñ daan bëgg. Ñoom dañ ko bëggoon lool, jàppee woon ko comme seen doom. Eva di wax ci xelam naan man su ma génnee fii fa laa jëm, amuma fi xarit te tamit xamuma fi kenn. Mu jël téléphone am bëgg woo ay waajuram pour wax leen lu Souleymane def, wante benn xalaat ñëw ci boppam. Mu ni su ma ko waxee samay waajur mun naa am Souleymane faat leen. Moom lu mu gis noonu taxoon na wóolootul jëkkëram, foogoon ni benn reykatu nit la. Eva toogoon benn place di xalaat, amul woon benn solution. Souleymane di doog a yegg ci bërëbu liggéeyukaayam. Moom it instant yooyu fitam dalul, ndaxte xamoon na ni jabar ji dafa tiit lool te mësul gis ci moom mu tiit tiit gu mel noonu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lan moo tax tey mu mel noonu, lan moo xew, lan la sama soxna gis, wala sunu taaw bi gaañu moo ko manqué. Mu jékki-jékki tontu boppam ne déedéet du loolu. Kon lan moo tax ma koy fóon mu xool fële? Teg ci ni ma doon xoolee noonu musuma koo xoolee, lan moo war a mën a xew? Ni muy nekkee noonu di xalaat, téléphone am jékki-jékki sone. Ba mu décroché mu nekkoon Baba Ndoye. Mu wax ko ne ko ñëwal sama kër léegi, dama la soxla urgent. Bañ ci tegee lu ëpp 30 simili yooyu, Souleymane yegg si jàkkaarloog moom nuyu ko, wante Baba Ndoye mi ngi façon kanam gi tontu ko woon, defoon tekk fixé ko ay bëtam. Souleymane ne ko lan mooy problème bi Baba? Lan laa la def ba may ñëw di la nuyu faale woo ma? Lan moo xew? Baba ne ko avertiroon naa la. Waaw, waxoon naa la lu leer. Souleymane nekkoon di ko xool tiitoon lool, wante tamit mu dëjoon kumpa pour xam lu xew. Waxoon nañ la bul mësa wax sa soxna fi sa xaalis di jóge, te tamit waroo ko woon a wan néeg bi nga xam ne dafa sacré lool.
Soo ko defulee dina faatu moom ak bébéem bi waroon a juddu. Souleymane ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, teg ci tontu ko ne ko sama soxna musuma ko wax lii ni mel. Te ba léegi xamul ni bërëb boobu mi ngi ci biir kër gi. Moom Souleymane musul woon a wax jabar ji dara. Te secret bi mu ko doon nëbbu noonu daf ko metti woon lool. Wante daf ko defoon pour aar ko. Mu tiitoon lool tontu Baaba ne ko lan ngay wax nii? Sama soxna musuma ko wax ci dara lu may def. Baaba ne ko sa soxna dugg na ci bërëb boobu. Ci instant yooyu Souleymane comprendre lépp. Muy soog a xam lu tax soxnaam tiitoon. Muy soog a xam ne Eva xam na secret bi mu doon nëbb. Loolu tax ba mu koy fóon mu dawal kanam gi. Baaba Ndoye ne ko comme que demee na nii danga kaa war a faat. Soo ko defulee di nga ñàkk lépp. Teg ci yow it di nga génn àdduna. Souleymane daanu ci karo yi tàmbalewaat di jooy jooy yu méttee métti. Muy jooy mel ni xale bu découragé. Naan déedéet mënuma def loolu sama soxna. Lu tax ma bëggoon a yor alal pour teral ko moo tax. Man ma génn àdduna moo ma gënal fuuf may def lii ni mel. Moom li ko Baaba doon digal noonu mënu ko woon. Te du loolu moo taxoon mu signé pacte boobu. Souleymane di raam ci karo yi teg ci di bab Baaba. Naan ko mënuma def loolu, xoolal beneen solution. Mu naan ko lépp loo ma laaj mun naa la ko defaral sëf loolu. Maa ngi lay ñaan nga génnee ci sama soxna. Nit ku baax la te tamit amul benn problème. Jàppale ma ci loolu, bul ma def jëf ji. Baaba fixé ko fas kanam gi ne ko may naa la benn fan pour nga def loolu. Su benn fan gi paasee te defuloo ko, yow ak képp koo bokk ak di ngeen génn àdduna. Baaba bam ko waxee kàddu yooyu noonu ba pare mu won ko ginnaaw dem yoonam. Souleymane tëdd ci karo yi di jooy jooy yu méttee métti. Bañ ci tegee ay ñaari simili yooyu, mu jug toog di xalaat dund gu neex giñ doon dund moom ak Eva. Kanam gi triste woon lool ba soo ko daan xool danga ko doon yërëm. Muy gën a rëccu xamante gi mu xamante woon ak Baaba. Wante tamit di doog a wax ci xelam naan su ma yëgoon déglu sama soxna. Su ma ko déglu woon lu ma dal nii yëpp duma dal tey. Lii lépp sama bëggum xaalis ak dëgër bopp moo ma ko yóbbee. Léegi fan laa koy waxee tey? Souleymane ay rongoñam doon gënoon a génn. Teg ci di wax ci xelam naan erreur bi yëpp man la. Mu nekkoon di xalaataale soxnaam temps yi nga xam ne daf ko doon encouragé ci liggéeyam bi. Daan ko yedd di ko jox ay conseil. Wante tamit bëggoon ko lool te Yàlla rek a tax. Teg ci di wax ci xelam naan lan laa def borom bi? Lan laa def ba mérité woo lii? Mu nekkoon di xalaat benn solution wante amul woon. Muy waxtu naan su dee rey sama soxna mooy solution bi, kon alal gi ma yor nii yëpp lan la may jëriñ? Yore alal gu dul jeex te yoroo njaboot, loolu du bonheur. Instant yooyu Souleymane mi ngi tiitoon lool te tamit xamul woon lu muy def. Xamoon na ni su faatul soxnaam dina génn àdduna, wante xalaatul woon a def loolu. Moom kay lim doon xalaat mooy bés bu génnee àdduna kan mooy aar njabootam. Te xamoon na ni su génnee àdduna Baaba dina rey jabaram. Souleymane nekkoon di laaj ay question yi nga xam ni moom sax xamul woon réponse bi. Ci tegaate ay benn waxtu yooyu, Souleymane jóg taxaw fomp ay rongoñam. Mu décidé woon dem ci soxnaam expliquer ko lépp. Wante bii paa mu wax ne dina déglu ay conseil am. Mu jóge woon ca kër Baaba dugg ci otoom dem directement ca këram. Ba mu yegsee muy wër Eva ca kër ga gisu ko. Mu nekkoon di ko yuuxu foofu noonu yëpp wante kenn tontu ko woon. Ba mu demee ba ci seen néeg gisu ko. Souleymane tiitoon lool di patiner foog ni soxnaam daa am lu ko dal. Mu téye portable am bëggoon ko woo, mu glissé ñaari yoon ci loxoom. Ndax rek tiit gi mu tiitoon ak lox gim doon lox. Ci la ko woowee ba sonn téléphone am fay. Mu tiitoon lool ay rongoñam tàmbalewaat di génn. Pour moom Baaba da ko jiitu ci affaire yi. Mu génnaat ci néeg bi di ko wër ci kër gi, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu delluwaat ci néeg bi toog ci lal bi di xalaat. Ba mu xalaatee ci lu toll ci ay fanweeru simili yooyu, Souleymane dem ci armoire bi génnee caabi ji, teg ci génne waale benn pistolet. Mu chargé ko bal ba mu fees jubali direct ci bërëbu sacrifice bi. Mu dem jëli ji cercueil bu doom ji ne, dugal ko ci otoom jubali kër Baaba. Ci yoon wi mu nekkoon di dawal xolam bonoon lool. Mu teewoon volant bi di loxoonte tamit ñaqoon tooy xepp. Ba mu ñëwee ba ci kër Baaba mu wàcce woon cercueil bi. Mu teg ko ci buntu kër gi dugg ci biir moom kese. Ba mu yegsee ci biir saal bi mu génnee pistoleem di yuuxu turu Baaba naan ko Baaba génnal fii ñu régler situation bi maag yow ndaxte yow yaa ma ci dugal. Bëggeewuma ko woon nii wante su ma deewee man kese day yomb torop. Baaba génn jàkkaarloog moom fas kanam gi comme d'habitude.
Souleymane di jooy jooyu metti, teg ko pistolet bi ne ko: "Lii nii yëpp yow yaa ma ko yóbbee. Sama ñëw fii abum xaalis rek a ko waraloon. Nga forcé ma, fexe ba dugal ma ci sa secte bu bon bi. Ma ñàkk ci sama taw bi ma gënoon a bëgg ci sama àdduna. Ma jooyoon ko bay bëgg a dee. Ñuy wax nga kidnappé sama jabar, bëgg ko see boole faataale ma. Dama bëgg a xam kan moo la yabal ci man, Baaba. Comme que nag damay dee, mënuma la fee bàyyi. Yow laay njëkk a faat, suma paree xaru." Ba Baaba déggee ay kàddu Souleymane, mu tàmbalee di ree ci kaw a kaw. Mu ni ko: "Danga foo ni soo tiiree bal dina ma dugg? Man deewaguma léegi, dama tul ba yàqu. Sa pistolet bi mënul ci man dara. Te nga dem lijjanti sa soxna soosu, ndaxte ay waxtu yu néew ñoo la dese ci àdduna bi." Souleymane ni muy demee bay tiire noonu, Baaba yëkkati loxoom ne ko: "Xaaral, yow yaa ngi wax man maa kidnappé sa soxna te loolu amul. Instant yi sa xel dafa jaxasoo, dama bëgg nga teg pistolet bi ñu waxtaan." Souleymane di yokk jooyam, di ko wax naan ko fii amul luñ fi mën a waxtaan. Lu Souleymane doon wax lépp di ko tiimale pistolet bi, Baaba mi ngi doon dawal kanam gi si di ko neexal pour mu teg ngànnaay bi. Si noonu am benn portable buy sone, mu nekkoon portable Souleymane. Mu jël portable bi, raccroché ko, di yeggale menacé Baaba. Portable bi tàmbalewaat di sonné, di ko déranger. Souleymane mujjee woon ko décroché, ne ko: "Kookal la?" Ki doon woote ne ko: "Man la Oustaz Camara, dama bëgg nga ñëw fi léegi léegi sax." Souleymane xulli bët yi di doog a rappelé wu ne moom dafa fàtte woon sax borom bi. Moom depuis ba nga xam ni liggéeyam tàmbale woon na di dox bu baax a baax, muy doog a fàttaleeku boobu ba léegi julliwul. Muy wax ci xelam naan: "Nan la Sëriñ Camara xamee ni mi ngi dund ci crise?" Sëñ bi ne ko: "Dama bëgg nga ñëw fii léegi, sa soxna mi ngi nii ci sama wet." Moom ba mu déggee soxnaam mi ngi ci wetu sëriñ bi, mu amoon mbégte lool, di doog a muñ di ree. Mu jékki-jékki rongañ yi tàmbalee di génn ci bët yi. Bii paa mu doon jooy jooyu bànneex. Ba téléphone bi coupé, mu tourné bàyyi fa Baaba dem yoonam. Baaba di ko wax naan ko: "Bul fàtte li ma la waxoon, ay waxtu yu néew ñoo la dese ci àdduna bi." Wante Souleymane lijjantiwu ko woon, ndaxte waxtu yooyu lenn rek la doon gis, muy soxnaam. Mu romb cercueil yu doomam bi mu fa indi woon, ne su jógee ci soxnaam dina dem suuli ji ko benn yoon. Mu taal otoom dem direct ci Sëriñ Camara. Sëriñ Camara boobu nekkoon benn ustaas bu mag ci seen koñ, wante tamit nekkoon benn sëriñ bu mag, daan joxe ay càngaay, daan faj ay nit ci fajum olof bi, wante tamit daan joxe ay ñaan. Souleymane ci yoon bi mi ngi doon dawal, doon xalaat lu ne, di wax ci xelam naan: "Su ma demee, lan laay wax sama soxna?" Ba mu yegsee, mu fekk Eva ci saal bi di jooy jooy yu mettee metti. Eva xamoon na ni Yàlla ji rekk moo mën a sauver famille am. Ba pare xamoon na ni su demee làqatu kër waajuram, situation bu muy dund noonu dina gën a garaaw. Loolu taxoon mu demoon direct ci kër Sëriñ Camara, waxoon ko lépp lu xew pour mu jàppale leen. Souleymane ba mu ko gisee, mu daw ba ci moom, lëng ko, teg ci di jooy jooy yu metti, di ko jégalu. Mu wax ko ne ko: "Xawma ci woon dara, Eva. Xawma ni woon li may def noonu dina rey sunu doom. Wallaay xamuma ko woon. Su ma ko xamee woon ni duma ci mës a dugg. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax." Sëriñ Camara ba mu gisee seen boobu, mu amoon yërmande lool. Mu ñëw ba ci Souleymane, teg loxoom ci mbaggam, ne ko: "Doom, lan moo tax ba nga ñàkkee say entreprise ñëwoo gis ma ba ma defaral la ay ñaan?" Souleymane rusoon lool, dem bay tontu, wante sëriñ bi daf ko dagg ne ko: "Xam naa lépp, sama doom. Ku la gis xam ni boobu ba léegi yaa ngi rëcc foo toll." Souleymane ba mu déggee kàddu Sëriñ Camara, kanam gi triste woon lool, muy xef xife ay bëtam, wante tamit rongoñam tàmbalewaat di génn. Camara ne leen: "Tàllal leen loxo yi ngeen nangu ñaan yi." Ñoom ñaar ñëpp ñu tàllaloon seen loxo di wax amin. Ñaan yi guddoon lool te yàgg. Ba ñu paree ci ñaan yi, mu jox leen ñoom ñaar ku nekk benn butéel ñu sangoo ko. Bañ ci tegaatee lu ëpp 30 simili yooyu, sëriñ bi ne leen: "Dem leen ngeen ñibbi seen kër, jàmm rek ngeen di am. Te ci weer wi di ngeen gis ay nouvelles yu neex a neex, ba di ngeen toog naan lii mënula ne." Souleymane ak Eva ñu sant Sëriñ Camara bu baax a baax, teg ci ne ko suñu yeggee dinañ la envoyé dara. Camara ne leen: "Seen tuuma ci xaalis, dama leen ko defaral lekk te Yàlla rek a tax." Ñoom ñaar ñu amoon mbégte lool, dugg ci seen oto dem seen yoon. Ba nga xamee ne ay timis yooyu mi ngi waaj a jot, ci buntu këru Baaba Ndoy, cercueil bi nga xam ni Souleymane moo ko fa bàyyi woon, nga xam ni doomam moo fa ne, mu tàmbalee di yëngantu.
Nit ñi feesoon dell ci buntu kër gi, dajoon kumpa lool. Mu am kenn ku dëgër fit ubbi ko. Lim ci gis jaaxaloon ko lool. Ñu fa nekkoon ñépp waaru. Wante tamit di fëgg kër Baaba Ndoy, di ko yuuxu naan ko duñu bàyyi ngay sacrifier sunuy doom. Baaba taxawoon ci balcon bi, gis nit ñu bari ñi, ku ci nekk yore sa ngànnaay. Mu tiitoon lool, xam ni su génnee dinañ ko faat. Baaba jël téléphone am woote police. Ci même waxtu woowu Souleymane ak Eva yeggoon nañ seen kër ba toog. Souleymane te ay loxoom di ko neexal, wante tamit di ko jégalu bu baax a baax. Ci noonu téléphone am tàmbalee di sone. Ba mu décroché, nouvelle boobu noonu ñu ko waxoon jaaxaloon ko lool. Mu jékki-jékki mu ñëree ay rongañu bànneex tàmbalee di tuuru. Soxnaam tee ko naan ko lan moo xew. Souleymane tàmbalee di ko nettali li xew. Mu wax ko ne ko ba ma la wëree ba sonn gisuma la. Pour man waa jooju ñuy wax Baaba Ndoy moo la kidnappé. Ma dem génnee sama pistolet pour menacer ko, mu wax ma fi nga ne. Wante tamit ba may dem dama yóbbaale woon cercueil bu nekkoon fii. Wante tamit ba may dem foofu dama yóbboon cercueil bu sunu doom nekkoon. Xawma sax lan moo ma ko yóbbuloo foofu. Ba ma yegsee foofu di wax ak moom naroon koo wàccee. Ci la ma Sëriñ Kamara woowee ne ma yaa ngi foofu. Ma yaa xamti woon loolu gis la pour expliquer la. Ci laa génnee kër gi, bàyyi fa cercueil bi, dem sama yoon. Ki ma woo daf ma wax ne ma dañoo ubbi cercueil bi, ñu fekk fa sunu doom muy jooy. Ba Eva déggee loolu, moom it mu xulli bët yi, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Mu wax jëkkër ji ne ko toogaay amatul, nañ dem jëli ji ko. Ci même waxtu woowu police yi doog a yegsi ci kër Baaba. Ba ñu ñëwee, nit ñi expliquer leen situation bi, ñu dugg ci biir. Ñu jàpp Baaba, mënate ko, yóbbu ko direct ci poste de police ba. Bañ ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, Eva ak Souleymane di doog a yegg ci mbedd moomu jàkkaarloo kër Baaba. Ba ñu gisee seen doom jooju ñuy wax Cheikh, ñu amoon mbégte lool. Ñu ñëw ba ci moom, lëng ko di ko fóon, wante tamit seere woon ko ba mu dëgër, di jooy jooy yu mettee metti. Cheikh di leen wax naan leen lan moo xew fii mama, lan laay def fii, lan moo ma indi fii? Question yu bari woon lool, te ay waajuram xamuñu woon lan lañ koy tontu. Ñu jël seen doom ak mbégte ànd ak moom kër ga. Ci yoon wi ñu nekkoon di waxtaan di reetaan. Jàmm ak salaam delluwaat ci biir famille bi. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, Souleymane xaalis bu mu gañe woon yëpp tàmbalee woon di seey nànk par nànk. Wante moom loolu defu ko woon dara, au contraire daf ko doon sante Yàlla. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, xaalis bi mu amee woon ci sacrifice bi seeyoon ba jeex tàkk. Mu yoroon astuut ci alal bi nga xam ni mun na see dundal njabootam. Bañ ci tegaate ay ñaari weer yooyu, Souleymane bëggoon a jaay benn magasin bu mu yoroon pour xaalis boobu mu mën see recommencer waat à zéro, liggéeyaat si. Ni mu nekkee ci bureau noonu di seet client, portable am tàmbalewaat di sonné. Mu nekkoon transitaire am bi nga xam ni moo ko daan andil ay bagage. Souleymane ba mu ko décroché, transitaire bi wax ko ne ko monsieur Tine, say conteneur ñëw nañ. Souleymane ba mu déggee loolu, mu wax ko ne ko danga juum, xoolaatal. Transitaire bi ne ko non non monsieur, yow yaa moom conteneur yi, xanaa danga gëj a dugg ci sa email. Monsieur, dama bëgg nga lire say email. Souleymane ne ko dëgg la, gëj naa lire samay email, wante ba sama conteneur yi suuxee ci géej gi defaatuma beneen commande. Ba mu coupé téléphone am, mu dugg direct ci ay email am, tàmbalee di lire. Mu bëggoon lool ndax benn message bu mu gisoon, muy compagnie bateau bi nga xam ni réeraloon na ay marchandise am, ñu rémunéré ko, maanaam ñu joxoon ko nàmpaay bu dula dul moom conteneur am yu njëkkoon a suux ci géej gi ak ñaareel gi. Ñu expliqué ko ne ko problème bi ci ñoom la woon, ndax seen bateau bi dafa amoon problème de technique, te tamit comme que dañoo tardé loon liggéeyam, ñu solalaat ko yeneen conteneuru bagage yu mu commandé woon, triplé ko, neexalee ko ko. Ba Souleymane liiree message bi ba noppi, mu annulé woon magasin yi nga xam ni moom la doon jaay, teg ci woowaat transitaire bi, wax ko fi muy wàccee marchandise yi. Ñu ci tegaatee ay ñetti weer yooyu, Souleymane ay magasin am doxoon lool, mu amoon alal lool, teg ci soxnaam bi nga xam ni dafa ëmboon, mu amoon benn doom bu jigéen. Jouru ngénte bi mu defaraloon ko benn xew bu mag. Ba cérémonie boobu paase, mu joxoon ko lépp lim ko digoon. Bañ ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, média yi doon wax ci télé yi naan Baaba kaso bu mu nekkoon dafa laq ba jeex tàkk, te kenn xamul woon lu waraloon tàq-tàq googu.
Souleymane xaritam yi nga xam ne bokkoon nañ ci secte boobu, nga xam ni ñoom ñëpp ay multimilliardaire lañu woon, ñu ñàkkoon seeni entreprise, seeni kër ak seeni alal, di mujj di wër ci mbedd mi di taxawaalu. Salaam gaay yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen wax kontaan naa lool ci seen commentaire ci vidéo bu njëkk ba, te di leen wax histoire guerrier géwël yi maa ngi koy defar, dina dugg ginnaaw suba incha Allah. Di leen wax tamit ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen, soo leen commenté tamit ma gën a bëgg. Di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha Allah.